الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أفاد على أولياء بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار. والصلاة والسلام على خير الأخيار وعلى آله وصحبه الأبرار. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla mi nga xam ne moo bëbbal leeram ci ay tànneefam, jël ay mbóotam déy leen ko bu ñu mën a teg doomu aadama yi ci siraatal mustaqim, di julli ci yenantaam bi nga xam ne tànneef la ci biiru ñi Yàlla yónni. Suñuy waxtaanu tey ci émission Albirru wa Taqwa, gannaaw bu ñu nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoonu jaboote, di nuyu suñu imaamu dëkk Mouhamadinil Amin Diop, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te yokk ay fanam. Di nuyu suñu sëriñ imaam Mansour Mbodj, moom mi nga xam ne moo nu tàggat ci lii ak mbooleem ak ima yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Tey nag dañoo ñëw di waxtaan, waxtaan boo xam ne waxtaanu mbokk ak mbokk moroomu jullitam ci événement yi ñu dëgmal, mu nekk événement wu politique. Mu nekkoon place boo xam ne mag ñi dañ ko daan def ngir jaamoo ci Yàlla. Lan mooy jaamu Yàlla ci politique? Mooy nga fekk doomu aadama yi ñu bëgg bay, am suuf mu ñu bayee, am ndox mi ñu nàndalee mbay mi, waaye amuñu moyen bu ñuy bayee. Yow nag nga ñëw def sa politique, am sa alal goo leen di jàppale, naxanteeg ñoom ba wan leen nan ñuy bayee ba loolu nga mën ca am dara. Moo tax ma wax leen ne yoon la bi mag ñi daan jaar pour jaamoo ko Yàlla. Waaye tey nag seytaane dugg na ci tilimal ko ba boo waxee politicien sax ñu am fuñ ko teg. Te Yàlla subhaanahu wa taala jàngaloon nu nal mooy politique. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne: wad'u ila sabila rabbika bil xikmati wa mawizati l xasana. Dafa wax ne ud'u, na nga woote, ila sabila rabbika, jëm ci sa yoonu boroom, bil xikmati, mu ànd ak xam-xam. Dangay am xam-xam ba pare bu ànd ak alal joo xam ne mën nga exploiter xam-xam ba, nga ñëw ci biir xeet wi exploiter sa xam-xam ak sa alal ngir mën leen jëriñ ci lu leen jëriñ àdduna ak alaaxira. Loolu moo doon politique. Moo tax mu ne ud'u, na nga woote, ila sabila rabbika, jëm ci sa yoonu boroom, waaye bil xikma, na ko xam-xam lal. Xam-xam moom lu ñuy jiitee réew. Bala ngay mën a jiitee réew, da ngay am xam-xam ba pare. Soo amee xam-xam ba pare, nga am moyen boo exploité xam-xam ba mag nit ñi dajee xam ne kii kat li ñu waree fole nit yëpp mi ngi ci moom. Boo amee xam-xam, am moyen boo ko exploité, jikko ji war a def loolu ma nga ca boroom. Bu boobaa kooku moom la xeet yëpp di wër pour fol ko, pour mu mën a jëriñ xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga def ko nag wa mawizatan xasana, ak wax ju rafet ak wax ju nooy ji ngay wax ak nit ñi ba naxanteeg ñoom, ba xam-xam bi nga am ak alal ji la Yàlla jox nga mën leen ca jariñ. Moo tax Alquran waxoon ne taawanu, ni ngeen dimbalante ci lan? Mu ne alal birri, ci kaw mbaax. Lan mooy mbaax mi? Mooy yow Yàlla jox na la xel, jox la xam-xam. Xam-xam boobu nga bëgg ko exploiter, xamoo fooy jaar. Borom alal ñëw, yéen ñaar ngeen def, ngeen associé, moom mu indi alalam, yow nga indi sa xam-xam. Su ko defee nag, boo leen boolee ñaar ñooñu ñu sëy, ñu jur doom joo xam ne moom luy wax doom ju barke boo xam ne dana jëriñ réewam.
Moo tax taawunu, ni ngeen dimbala alal birri ci kaw mbaax, wa taqwa nag na ànd ak ragal Yàlla. Ndax xam-xam bu ko nit amee te ragalul Yàlla mën na tas réew. Alal su ko Yàlla joxee nit ku ragalul Yàlla mën na caa tas réew. Moo tax taawunu, ni ngeen dimbale te alal birri ci kaw mbaax, wa taqwa ak ragal Yàlla. Soo amee xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla, nga gis borom alal bu ragal Yàlla, yee ñaar ngeen associé, mën ngeen defar réew. Waaye lu mu mën a doom bu ca ragal Yàlla amul nag, loolu du dox. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee lan moo tax ñu yónni la, mu ne li utammima makaarimal axlaaq, ngir ma beesalaat jukko yu rafet yi fi yenent samay moroomi yenent jaaroon, am yuñ fi jëmbat, ca jëmbat ba am li ci manqué, ma ñëw pour mottali loolu, te mooy jukko. Mu ne wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri. Mu ne wal takun, ngeen tànn, minkum ci yéen, ummatun benn kuréel boo xam ne yad'uuna ñooy woo nit ñi ilal xayri, jëmale leen ci mbaax. Comme tey ñu jël exemple su ku mel ne suñu papa Habib Thiam, tey moom mu fexe ba indi fi CSS muy jëriñ Waalo yëpp. Tey képp ku liggéey ci CSS googu ba ñuy wal buftu, yiw ba la nga cay am di ko yóbbul sa njaboot, yiw ba da koy fekk ci biir bàmmeelam. Ak lu mel ne kiwet bii mu fi indi, fexe ba samp fi pompage, aménagé waat tool yi, sunu maam yeeg suñu pap yëpp di ci liggéey, mën di jëriñ seen bopp, di jëriñ seen réew, ba ñuy wal buft, yiw boobu di ko fekk ci biir bàmmeelam. Lii mooy xeexukaay bi. Bu ñuy wax xeexukaay ci politique, mooy nga def loo xam ne sa benn moroom mosu fi koy def, te loolu mu fi def ba léegi nag amaguñu remplaçant am. Ku mën di xuloo wala di xeex wala di yor ay gànnaay, yii gànnaay nga war a yor pour xeexee ko, mooy nga def loo xam ne day jariñ sa réew, ñépp dañ ciy jariñu. Waaye doo amee ay xeer di sànni, du amee kàddu gu ñaaw di ko wax, du loo xamal sa morom weer ko, loolu du politique. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man dalla alal xayrin falahu misla ajru faa'ilihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man dalla, képp koo xam ne tegte la nga alal xayri ci yiw. La mooy yiw wi? Fii kat am nañu suuf, waaye amuñu moyen buñ ko bayee. Yow nga indi sa moyen, financé ñooñu ba ñu mën a exploiter suuf soosu, mën ci bay, mën ci am dara, jëriñ ci seen bopp, jëriñ ci seen réew. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku def loolu, falahu misla ajri faa'ilihi, di nga ci am ci yool lu toll ak ña nga dimbale ci problème yu ñu nekkoon, nga jénnee leen ci problème yooyu ba yóbbu leen ci koom-koom, ba ñu mën a tar julli, tal woor, tal natt asaka, tal jokko mbokk. Ndax yooyu ku xiif dootoo ko tal. Waaye boo jénnee nit ñi ci xiif nag, jox leen ay place ñuy liggéey, nga fexe ba jéeri jii lu muy yaatu yaatu yaatu, nga fexe ba jëlee ndox mi fii yóbbu ko ci kaw jéeri ji, xotte ko ay hectare, doomu dëkk bi yépp ku ci nekk nga jox ko benn hectare muy bay. Yow mi def loolu ba ñuy wal buft, yiw bi dalay fekk ci sa biir bàmmeel. Moo tax man dalla alal xayri fa lahu misla ajrin faa'ilihi. Ba tey ku mel na tey Cheikh Cissé ñëw fekk jumaa joo xam ne mooy atiq ci dëkk bi, fexe ba ñëw renouveler waat ko, jël alalam ànd ak ay mbokkam di ko defar ba jumaa ji ku ñëw xam ne kii mooy symbole Dagana. Xubbul watan minal iman, loolu mooy bëgg sa dëkk. Waaye du yor ay xeer di sànni, wala di saaga ay doomu aadama, wala di jël kàddu gu ñaaw di ko jénnee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man dalla alal xayri, képp koo xam ne tegte la nga yoonu mbaax, falahu misla ajri faa'ilihi, di nga am ci yoolu lu tollook ña nga ko sant ba ñu def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla waxee naka wa inna laka ajran ghayra mamnunin, xam nga lu ko may loolu? Dafa fexe ba tegtal doomu aadama yi lan mooy mbaax, fexe ba jénnee leen ci yéeféer gu ñu nekkoon, dugal leen ci yoonu lëndëm, Jénnee leen ci yoonu lëndëm googu ñu nekkoon, dugal leen ci yoonu leer, ba ñu xam kuy Yàlla te duñ ko jaawale, xam kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te duñ ko jaawale, xam lan la Yàlla, lan moo tax Yàlla bind doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf, ba nit ñëpp mën a jub tegu ci siraatul mustaqim. Ku woor Yàlla fay ko, ku natt asaka Yàlla fay ko, ku julli Yàlla fay ko, ku dox tànku mbokk Yàlla fay ko, ndax moom moo leen tegtal bu ñu xam yooyu yiw. Moo tax wa inna laka ajran ghayra mamnunin. Loolu mooy politique. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man daa ilal huda kaana lahu minal ajri misla ujuri man tabi'ahu. Képp koo xam ne woo nga nit ñi jëmale leen ci yoonu njub, kaana lahu minal ajri, di nga am ci pay ak yool, misla ujuri man tabi'ahu, lu tollook yoolu ña nga xam ne ñoo la topp ci yoonu njub moomu, Yàlla dina la fay yool bu toll noonu. Looloo taxoon ñuy wax politique. Waaw. Mu ne laa yanqusu zalika minal ujurihim shay'an. Mu ne yii boobu nga tegtal doomu aadama yi ba ñu tegu ca, Yàlla dina fay ñi topp yoonu mbaax moomu. Ku ci nekk ci ñoom, Yàlla dana la fay lu tolloog jabalu Uhud. Ba pare yow, Yàlla fay la lu tolloog ñi nga xam ne ñoo topp yoon boobu, di ca jëmbat seen àdduna, di ci fexe lu ñu ci amee seen koom-koom bu ñu dundalee seen bopp, dundal ci seen njaboot. Yow mi leen tegtal bu ñu mën def loolu, Yàlla dina la bindal ci yoon lu tolloog nit ñi nga xam ne ñooy liggéey ci société boobu. Mu ne waman daa ilal dalala kaana alayhi minal ismi misla asaami man tabi'ahu. Waaye ku fexe ba xawi benn sutura doomu aadama, ba nit ñëpp di ko xoolee bët boobu, ba moom ci wàllu boppam muntul dund ci société bi, mbaa nga jël kàddu gu ñaaw teg ci sa deru moromu jullit, mbaa nga tuur deretam, mbaa nga toj boppam, wala nga jëf-jëf gu ñaaw jëmale ko ci sa mbokku dëkkaala wala sa leneen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na di nga am ci bàkkaar ak ay ñaawteef yoo xam ne ëllëg yowmal qiyaama Yàlla dana la ko sëf, yow mi defoon loolu. Ba pare nga ñu jël ñi nga xam ne yaa leen tooñoon, jëloon kàddu gu ñaaw teg seen der, mbaa nga jël wax gu ñaaw teg seen der, Yàlla jël sa yiw yëpp fayee ñooñu, jël seen ay bàkkaar sëf la, nga dem safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te loolu politique jaru ko. Amul benn nit ci ñiy politique koo xam ne yéy na nga topp nit bu mu yóbbu la safara. Kon mbokk yi, nañu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk réew mi ñuy wax Sénégal. Waaye ki gën ci nun nag mooy koo xam ne moo ëpp yërmande ci xeet bi, ba pare nag am xam-xamam, am alalam, nangu jël doomu aadama yi teg leen ci siraatal mustaqim. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne, man daa ila dalaala, képp koo xam ne yaa ngi woo nit ñi jëmale leen ci réer ak tas mbokk, kaana alayhi minal ismi, di nga am ci bàkkaar, misla man tabi'ahu, comme lu tolloog ñoo xam ne ñoo la topp ci mbon googu nga doon def ak tas mbokk googu ak wax lu ñaaw, te la yanqusu zalika, te loolu nga def ci ay bàkkaar amul dara loo xam ne dañ ci wàññeeku. Waaw. Min asamihim shay'an, seen bàkkaar yooyu ngeen def wala seen kàddu gu ñaaw googu ngeen def ba tas ci mbokk goo xam ne muntu ñu ànd, wax ca loo xam ne doomu aadama yëpp ku nekk du ci mën a gis boppam, ba ku gis sa morom jàpp ne kooku sa noon la, yow mu fexe ba sooke loolu, yow mi fexe ba def loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku fekk ñaar ñuy ànd te Yàlla tax, nga fexe ba teqale seen diggante, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana teqale sa diggante ak àjjana, xetu àjjana du la xeeñ. Moo tax Ibnu Abbas waxoon ne, inna lil xasanaati diyaun fil wajhi wa nuurun fil qalbi wa siatun fi rizqi wa quwatun fil badani. Mu ne inna lil xasanaati, nekk na ci def yiw ak mbaax, diyaun fil wajhi, ki nga xam ne mi ngi def mbaax, di woo nit ñi ci mbaax, Yàlla dafay sol leer ci xolam, leer googu di flotter ba àgg ci kanamam, ba ku ko gis xam ne kii dëgg-dëgg jullit la.
Wa nuurun fil qalbi, mu may ka leeru xol ba moom lu bon ak safaan ba dootu ci mën a dem. Wa siatun fi rizq, te loo gën a sax ci mbaax ak woo nit ñi jëmaleen ci mbaax, sa wërsëg di gën a yaatu. Kon looy déggee ne ki gën a nekk baadolo, ki gën a ñàkk ci doomu aadama yi, mooy koo xam ne toujours mi ngi jëmbat maanaam reenu ko mbon ci réew mi ñu nekk. Moo xam góor jigéen la, moo xam lesbienne la, moo xam lu mu mën a doon, nga wóor nañu jëmale leen ci loolu, xamal na yow kat sa wërsëg Yàlla dana ko damm ci kaw suuf, dana la xañ leeru kanam, dana la xañ leeru xol. Su ko defee nag, moom la Yàlla di wax ci Alquran: kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Te doomu aadama bu xasee ba àgg si foofu, xolam xoomaat na, amul dara lu ko mën a nammati bu mu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Te loolu nag li koy waral rek mooy sax ci def lu bon. Moo tax Ibnu Abbas ne: inna lil xasanaati, nekk na ci def mbaax, diyaa un fil waji, day maye leeru kanam, wa nuurun fil qalbi, day maye leeru xol, wa siatun fi risqi, day yaatal wërsëg. Waaw, wa quwatun fil batni, day maye kàttanu yaram. Kon looy déggee ci wax gi, képp koo dégg mu feebar, Yàlla teg mu am tension wala hypertension wala diabète wala mu am dialyse, na xoolaat xolam, ndax amul benn jàngoro bu nekk ci biir xolam boo xam ne ameel na ko moroomu jullitam, mun na bëgg ci xolam loolu nekk di ko ñiis, di ko ñiis, di ko ñiis, bu mu xëy bis indil ko dialyse wala mu koy indil ko hypertension. Te doomu aadama yi Yàlla leen bind, te ku ci nekk bi la Yàlla bindee wàcce la ci kaw suuf, dafa mooñaaleeg sa wërsëg, mooñaal nit. Doo gis mukk doomu aadama bu jénn àdduna te li mu waroon am ci wërsëg jeexul. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na amul benn doomu aadama bu Yàlla di jël ruuxam lu dul lu mu waroon am ci wërsëg dafa jeex. Kon ku xam loolu, doo yaakaar ne yow jiiroo moo lay may, doo yaakaar ne yow wax lu ñaaw mooy tax nga am, doo yaakaar ne yow wax safaan mooy tax nga xew. Te nun suñu réew mi ñuy wax Sénégal, léegi jikko yëpp yàqu nañu, ba nit ñi yaakaar nañu la léegi wax lu bon léegi farata la. Waaw. Moo tax mu ne wa mahabbatan fi qulubil xalqi, sooy wax lu baax ak di ko def, da ngay dem ba nit ñëpp dañ lay sopp, bëgg la te Yàlla tax. Loolu nag lu koy indi mooy wax yiw. Ndax benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk dama bëgg nga tegtal ma loo xam ne su ma ko defee rek jàpp ci loolu ba jénn àdduna dem àjjana te du ma sonal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko benn baat bu gàtt boo xam ne mu ëmb àdduna. Xam nga lu mu ko wax? Dafa ne ko: kun muhsinan, kun nekkal, muhsinan di aji rafetal. Kun huwa muhsinan, kun nekkal, anta yow mi may waxanteel, muhsinan di aji rafetal. Sa àdduna yëpp na nga rafetal. Moo tax Ibnu Abbas wax ne inna lil xasanaati diyaa'un, ndax jëf gu baax day maye leer. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waa ji: kun muhsinan, nekkal di rafetal rek. Ki la gën a mën a rafetal ci àdduna, kooku moo lay gën a bien fii, gën la bien àllaaxira. Waaye ki la gën a mën a ñaawal, gën laa mën a wax wax gu ñaaw, seetal mujjën fu mu mujj. Balay jénn àdduna, Yàlla teg ko feebar boo xam ne du ko mën a faj mukk. Waaw, du ko mën a faj mukk, mu dund ci loolu, te bu demee ba jénn àdduna, lu muy fekk ci biir bàmmeelam mooy raw. Kon doomu aadama yi nañu delloo ci suñu xel, xam ne politique ay weer la rek mu jeex. Ñiy ñëw di la poussièreal ak seen ay oto ñooy delluwaat ca capital ba, continuer seen liggéey. Yéen mbokk yi fi nekkoon, ku ci nekk dootul mën siggi xool moroomam. Waaw. Moo tax Ibnu Abbas wax ne inna lil xasanaati diyaun fil wajhi wa nuurun fil qalbi wa siatun fi rizqi wa quwatin fi badan. Mu ne jëf gu baax day maye leeru kanam, day maye leeru xol, day tax sa cër dëgër ba benn feebar du ci am yoon. Yàlla da ciy yaatalee sa wërsëg. Waaw. Loolu mbaax dong moo ko mën a am. Waaw. Moo tax mu ne wa inna lil sayyiaati Nekk na ci def lu bon, sawdaa u fil wajhi, day maye maanaam ñuulu kanam. Wa zulmatul fil xabri, day lëndëmal bàmmeel, moom jëf gu ñaaw ak wax gu ñaaw. Wal qalbu, day maye xol bu ñuul ba boroom dootul gis leer, ba dootul jëm fi nga xam ne fa la leer bokk. Mu ne wa wahanan fil batni, day doyadal yaram ba yaram boobu, maanaam day doyadi yaram boobu, foo ko fekk borom mi ngi am lu muy jàmbat ci boppam. Tey mu ne bopp kay metti, suba mu ne ay tànk, gannaaw suba mu ne ay biir, gannaaw suba mu jàmbat tension. Te dara du ko indi nag, mooy xol bu lëndëm, xol boo xam ne borom buggul kenn. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne, waxoon na ci xadis ne, nekk na ci xéwalug Yàlla yi ay noon. Ñu ne ko: "Yow mi Yàlla yónni, lan la nit di noonoo ay xéwalu Yàlla?" Mu ne ña nga xam ne dañoo añaane doomu aadama yi ci loo xam ne Yàlla moo leen ko jox ci wërsëgam. Bu fekkee doomu aadama bi Yàlla daf ko jox wërsëg, mbaa mu jox ko teraanga, wala mu jox ko benn ndombal tànk, nga añaane ko loolu, ba nga yaakaar ne yow sa kàddu gu ñaaw dina tax Yàlla rocc loolu ci moom, fekk ne li ko Yàlla mooñaale la. Kon na nit ñi rafetoo, yéy neen te jàmm. Bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: "Afdalu aqmaal idxaalu suruur ila qulubil muminin." Mu ne jëf gi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy koo xam ne foo ko fekk day jël mbégte di ko dugal ci xolu moroomu jullitam. Tey su ma ñëwee fekk la nga nekk ci xat-xat, nga fexe ba ma jénn ci xat-xat boobu, jël ci sa wërsëg jox ma, ba man fekkoon naa amoon naa problème mu dépense. Mbégte boobu nga dugal sama xol ba ma kontaan ba ñaanal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla du fa yem ak yow. Day jël mbégte moomu ci xolu jaam boobu, bind ci benn malaaka. Malaaka bi dina am 10,000 làmmiñ ak ñaar. Làmmiñ bu nekk di sàbbaal ak di jéggulu ki nga xam ne ki moo dimbale moroomu jullitam ba jénne ko ci xat-xat boobu. Ba yowmal qiyaam, li malaaka boobu sàbbaal yëpp, Yàlla jël ko tekk ci balaasu ki nga jaam bi nga xam ne moo dimbale moroomu jullitam ba jénne ko ci ay xat-xat. Loolu rek waroon naa tax doomu aadama yëpp di def mbaax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Inna sharra naasi manzilatan inda Allahi yowmal qiyaama man tarakahu naasu ittiqaa fuxshihi." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne mooy gën a ñaaw wàccuwaay ëllëg yowmal qiyaam ca pénc ma, mu ne ko mooy koo xam ne ñaaw jikkoom tax na jullit yëpp bàyyi ko. Bu politique jotee rek mu jénnee ñaaw jikkoom, xas ñii, ñii mu dëkkal leen fu ñu dëkkul, ñii mu tam leen. Waaye bu politique ba jeexee nag, nit ñëpp bàyyi ko ngir ñaaw jikkoom boobu. Dem ba mbokk bu ko xamoon bàyyi ko. Ña nga taxoon ngay def loolu, ñooñu taal seen oto dem, bàyyi la ak sa ay dëkkaale. Soo feebaree, ku lay seet si? Sooy ngénte, koy invité? Soo amee dëj, kan mooy ñëw, kan mooy ñëw jaale si la? Loolu nañ ci bàyyi xel, ndax dëj yi ak ngénte yi ak bànneex yi ak safaan yi, ñun ñoo koy bokk. Waaw, politique du reyante. Politique mooy comme li ma leen waxoon sànq, mooy fexe ba mel ne góor gi Habib Thiam ak ñu mel ni ñoom, fexe ba indi loo xam ne ci sa réew nit ñi dañ koy jëriñoo ba ñuy wal buftu. Xoolal loolu, bu mu ko fi defee ci sunu ay papa la woon ak sunu ay maam, ba tey am na ay jullit yu siy jëriñu, te yiw waa ngi koy fekk ci biir bàmmeelam. Loolu mooy politique. Ku mën loolu ngay def, waaye doo ñëw ak sa alal di jaay nit ñi doole ak alal, jaxase doomu aadama yi. Bu ñu jaxase ko, la nga doon wut yoo amoo ko, nga bàyyi nit ñi ak safaan ba. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon yal na Yàlla may nañu defaroo, yal na Yàlla tàppe xol yi, yal na Yàlla defaraat suñu ay jukku, bu ñu xam ne Sénégal mag ñi ñaan nañu ba téye ko, ba Yàlla nangul leen ñaan ga. Nit a fi yàqoo, waaye nit mëntul yàq réew mi ñuy wax Sénégal. Nit nag mën na fee wax ba yàqu fi, te boo deexee nag ëllëg yowmal xiyaam dañ lay duma. Waaw, kon nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nit ñi nañu bàyyi xel ci loolu, xam ne ñun Yàlla daf nu wàccee ci kaw suuf pour ñu jaamu ko, waaye Yàlla wàccewul ci kaw suuf pour ñuy féewaloo ak di tas mbokk.
Ñu rafetoo suñu biir, xam ne réew mi Sénégal nun noo koy defar, waaye benn Américain wala benn Japonais du ñëw defar Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الله أكبر، الله أكبر.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله،